Maaleykum salaam Abou, maa ngi lay fay. Di la delloo nuyoo bi.
Fan yi ñu ñemmeeku ci réew mi Sénégal, fan yi gis ne li nga xamante ne mooy violence bi dafa bari ci li nga xamante ne mooy ci côté jeunesse bi. Gis nañ barki Dembo Ndiaye rek li nga xamante ne xew na fa la ci Pikine, muy Fatou Kiné Gueye, ah rey bu ñaaw bi ñu ko rey ci ay problèmes yoo xamante ne tey yu naqari yi. Tey en tant que jigéen, tey lan ngay wax ci loolu?
Ah, am mbetteel vraiment ak njàqare aussi, parce que ki xëy tàggoo liggéey bu sañoon day wàccaat ci jàmm fekk njabootam. Comme li nga wax nag, rey yi moom metti na metti goo xamante ni si nii benn yaay wala benn jigéen wala góor sax mën naa ni xelam dalatul. Nga war a xëy bàyyi sa kër ginnaaw wala nga yónni sa ay doom. Violence bi bari na trop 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 te kenn mënul comprendre lan moo tax. Ah, ñuy muslu rek tamit ci saytaane, parce que damay wax naan doonatul sax alalu àdduna, mais man ci sama xalaat bu gàtt, pour man xabtal la. Man d'après man li ma gis, pour man, parce que nit ki nan la mën a demee conscience tranquille am, ngay gisanteeg nit chaque jour, ngeen bokk di liggéey chaque jour que je fais. Tey mu leer que ne yow bu fekkonte ni lu ñaaw da doon ñëw ci kawam, yow yaa war a njëkk défendre ko. Tey yow mu jaral la yow kooku, tey yow yaa ko faat. Wax dëgg Yàlla dañoo rus, rus nañu trop trop, tiit nañu, jaaxle nañu. Sécurité sénégalais moom luñ ko gën a yokk moo ñu gënal, ndax Sénégal lañu am te fii ñun ñëpp benn lañu. Ku génn sa kër bëgg nga fa fekk bàyyi jàmm, fa nga jëm aussi bëgg nga fa fekk jàmm, boo ñibbee it bëgg nga fekkaat sa kër jàmm, parce que jàmm lañu soxla, jàmm ci la lépp xaj. Mais boo déggee ne rey nañ kii, yow après da ngay rus a génn, da ngay ragal a génn. Soo yónnee sa ay doom tuuti, sa fit bi commencé tëf tëfi, doo xam fan lañ jëm ak ban Sénégal la ñu nekk. Man loolu laay laaj: ban Sénégal la ñu nekk, ban monde la ñu nekk, lan mooy ngénte doom bu judd ak wërsëgam? Jigéen ñi nañu yemale seeni bëgg-bëgg, surtout côté boobu. Yaay yi aussi nañu yemale seeni doom seeni bëgg-bëgg, ndax majeure partie bi may gis yëpp, sama yaay nee na naa def nangam, sama yaay nee na naa ut nangam. Mais doom boo ko juree bëgg koo jàmbat, dina def naka sudul noonu. Wala doom boo ko juree bëgg ko jàmbat, aw ma lii, aw ma laa, bu subaa mu sàcc lay indil la ko, parce que xolu ndey ci doom dafa jege. Diggante jëkkër ak jabar dafa metti. Sa jabar tiim la di jàmbat lii laa, yow nga nekk tamit bëgg nekk bañkat, wala nga nekk benn jaaytaar soi-disant, nga ne xaaral ma dem defi nangam. Mais faat bakkan ngir ngénte sa doom, kenn rafetlu ko.
Wutal na doom way.
Gàcce la te utal na it doomam woy wudul fay. Te bu fekkee jigéen moo ko poussé à ce que mu def lii, jigéen boobu tôt ou tard day dem bàyyi ko. Li ma naan jigéen moom bu reer guddeewee rek day ñibbi.
Dëgg la de.
Léegi yow ku góor nga des ak sa gàcce ak sa yaay. Yaayam nan la koy dundee moom? Kii dee perte na, ndayam perte, mais yow mi ñu téye te bu fekkoon amaloo nga sa yaay benn njëriñ, rey nga ko ba mu dee, fan lay jëlee ci li nga ko doon defalati? Àdduna jaru ko. Nañu delloo si xel yi, nañu delloo si xel yi te laabal xol yi. Àdduna dara jarul lenn li. Nit ki boo jàppee ne su ma xëyee am 1000, jàppal na 1000 boobu mooy sa wërsëg, balaa ngay dee danga ciy jot. Maam Aziz Sy nee na ki xëy sàcc 1000 daa ñàkk jom. Da baax Malick, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nee na ki xëy sàcc 1000 daa ñàkk jom, ne bu mu ñëwoon tuuti toog balaa ngoon mën naa am lépp 1000. Ak a nekk dëgg. Nañ delloo si xel yi.
Est-ce que nekkul jigéen ñi léegi ñoo doyloo tut?
Waaw, mooy li ma wax léegi.
Bëgg yi bari.
Effectivement, parce que bu fekkee da nga matérialiste, sa jëkkër dooleem bariwul, nga gis par exemple benn ay daa ngi nii am na, takk na sëva, def na ay oram wala nangam, nga ne ah, lu tax Ayda di am lii te man waruma ko am? Mais est-ce que wërsëg yi ñoo toll? Yàlla mooy maye. Bu fekkoonte ni lu waay xëy bëgg ko am ko, kon ku xëy da ngay toog sa kër, kenn du xëy di uti dem fenn di sonn. Mais am yombul. Lu mu metti metti na nga jiital sa xel, nga doylu, nga yemale am ak ñàkk te xam ne buur Yàlla rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Yàlla mooy may, Yàlla doo nga fi nekk, amul leneen. Yaay yi sonn nañ, jigéen ñi sonn nañ. Jigéen ñi muy man muy keneen, nañu yemale suñuy bëgg-bëgg. Jëkkër bi la Yàlla jox ak lu mu mën di am, sëyal ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Am saxul te borom karaw bu ñuul damay faral di wax ne ñàkkul dara.
Dëgg la.
Ndax boo judd indiwoo dara. Milliardaire boo fi gis ñu koy tagg, bi muy judd indiwul dara, te amaana booy dee doo ko yóbbu. Donc nañu delloo si xel yi. Li xew fii Pikine barki démb ak li xew Jidda Caare kaw, ñun ñëpp la metti. Kaaw Assane bi noonu la demee.
Dëgg la.
Fii la daan toog, tey ñu xëy rayal ñu ko. Dafa metti, metti na trop. Yal nañu Yàlla dolli sutura te Yàlla musal ñu ci saytaane ak ndog-ndog ak deegu ñaaw.
Mais moom, bu ñu waxee dëgg rek, vraiment tiit nañu. Man 2 fan yi fu timis jotee damay tëj sama place, daw toog sama kër. Neexatul.
Dëgg la, neexatul.
Nga war a toog sa place, yaa ngi dëkk tout près, war a toog ba minuit, une heure sax bu la fekkee baax ndax yaa ngi dëkk, mais dootoo ñeme. Lan moo ko war? Rey yu bari yi. Ana mu rey nañ ko, jam nañ ko, def na lii, def na laa. Na nit ñi baalante àq. Ku la tooñ nga baal ko mu dem. Ndax lépp ci cadre saytaane rek lay jógee. Lépp ci cadre saytaane lay jógee. Metti na trop nag, fu metti yam. Ñuy masawu waale yaayu Fatou Kiné Gaye moom. Di ko jaale, di jaale Sénégal yëpp, di jaale jigéen ñëpp. Parce que jigéen rek, nee naa nga juddu doon jigéen, Yàlla teg na la natt. Natt boo xam ne du la teggi ba keroog ñu lay gas biir pax. Donc buñ la ci tegalee leneen metti, fa la mën a yem. Donc Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ, te Yàlla dooleel ñu, jàppale ñu, sàng ñu sutura it, may ñu xolu muñ ba ñu mën a muñal suñu borom kër yi. Voilà.
Jërëjëf.
Ok.